Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo di ko jëmal ci yéen, dikk ak yéen ci waxtaan bu am solo, xadis bu am solo bu ñu Yonent bi jox ngir ñu koy wottoo suñu njaboot. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: law anna ahadakum ida araada an yatiya ahlahu fa qaala bismillahi allahumma janibna shaytaan wa janiba shaytaan ma razaqtana, fa innahu lam yaqdur baynahuma, fa innahu in yaqdur baynahuma walad fi zalika lam yadurruhu shaytaan abadan, lam yadurruhu shaytaan abadan. Sahih Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su kenn ci yéen nammee ànd ak soxnaam na wax bismillah, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, allahuma yow suñu borom, janib na seytaan, Yàlla ma soril seytaan, musal ma ci moom, wa janiba seytaan, te nga musulal seytaane maa li nga xam ne razaqtanaa, di nga ma ko xéewale, te mooy bu doom sosoo ci diggante bi. Mu ne fa innahu, loolee nag su fekkee Yàlla dogal na sa digganteeg soxna soosu doom, fii zalika, ci ànd boobee, lam yadru.